Ay Sénégal, nañ leen dellu si te jaamu Yàlla, nekk jaamu Yàlla kese. Ñun ñëpp nañ nekk jaamu Yàlla. Ñun kenn ku ci nekk Yàlla la bind, kenn ku ci nekk Yàlla xormaal na la, weeru la. Bul nangu ku la weer, àndal ak ñëpp nag. Borom jikko bu bon bi sax tette. La tastawi alxasanatu wala sayyi'a, waaye idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Bu ko defee nag, il faut que yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel, defaraat suñu comportement, defaraat suñu Yàlla. Lu rafet la xam, xamul lu bon. Bu ko defee ñun ñëpp, kenn ku ci nekk xam nga sa bopp. Boo wéetee ci sa néegu mën a kan di nga xam seen jikko yu bon yooyu def. Lii ci mbedd bi te ñëpp di ko seetaan te muy génne ci biir kër yi, dañ ci wax. Nañu ci wax, nañ ci wax, ñuy yaraat xale yi, defaraat jikko yi, comme que dee dee rek. Dañuy suul benn sama benn frère Papa Ndiaye, xam ngeen jabar ji dafa faatu, ñu di ko denc, denc ko ba pare, benn waay topp ci sama ginnaaw faxas rek. Ma ree, mun waaw sëñ bi looy ree? Ma ne ko fii ndaw si tëdd, bu ma fi tëddoon da ngay nokkas, waaye ma faxas. Te kii mbokk yi, ku ñu suul boo ñëwee rek, ku ñu suul rek boo dikkee ci biir kër gi, lekk ak naan rek la nit ñi di tal ak waxtaan, fàtte nañ ñu. Toppatoo sa bopp nag taxul a dee, ñàkk toppatoo sa bopp it teyu la fi. Seen maam ja ngeen baal ma xam, day ñaan naan Yàlla bu ma ñëwee, bu ma ñëwee, ñu ne ko ba góor gi te nga bàyyi rek ba mu ne déedéet, bàyyi leen ma wax ko, ndax wax ko téyewu yóbbuwuma, ñàkk koo wax téyewu ma fi. Bàyyi leen ma wax ak Yàlla li ma bëgg, ndax bu ma fi jógee da ngeen di gërëm bala ngeen may ñaanal, kenn xamul kañ. Kenn ku ci nekk xoolaatal sa fooyu bopp, rek sa bopp, li ci nekk ci ay xaq nga teel koo jox seeni borom. Gàccee àdduna moo gën ko àllaaxira. Di julli waxtu, bañ a toog ba mu neex. Waxtu kenn du ko toog ba mu neex. Malaayka bi ñëw tey, ban waxtu la ñëw? Bii relevé si julli, ban waxtu la ñëw? Ah, takkusaan lay ñëw. Est-ce que bu ñëwee moom mooy rek la takkusaan? Ki fi ñëw démb moo koy yóbbaale, toog fi ba dara ba jeex, mu des fay mu dem. Ki ñëw timis lay jël. Boo julliwul tàkkusaan di toppatoo loo xam ne kenn xamul ba sa tàkkusaan jeex, foo koy def? Nga defee yooyu yëpp, mbokk yi, ñu dellu si waat ci jàngaat suñu diine bu baax, surtout càngaayal farata. Bari na borom kër yu ko mënul ba tey, bari na wallaahi. Càngaayal farata bari na ñoo xam ne dañu xëppoo ndox rek. Am na ñoo xam bala ñuy sangu farata sax sangoo saabu ba pare soog di sangu farata. Yii yëpp dañ leen ci dellu si bu baax a baax. Fexe daayira bi ni mu mel nii, léeg-léeg kenn jóg rek commencé wax ci sangaayal farata, waxtaan ci jóg appliqué. Waaw, non, yow mi jotul sa ginnaaw ba boo ko mënoo ko ragg, nooy def? Boo dee xob bi ko, nan ngay xob bi ko? Yooyu yëpp tiim nan lañ koy defe? Waaw, yooyu yëpp ñu bàyyi xel. Njàpp nan lañ koy def? Est-ce que njàpp mooy raxas loxo rek? Est-ce que mbokk yi, yal nañu Yàlla jàppale. Yii yëpp dañ ko réglé waat balaa dara xew. Waaye xëy di julli rek te mënoo sangu farata. Yaa ngi julli, yaa ngi yor sa kurus, waaye jàngaloo ko, jàngaluñ la. Te pratique moo ëpp doole fuuf nga tiim ko ci téere bi. Tiim ko ci téere bi, mais toogal ñu pratique. Nga defee yooyu yëpp nga am ci xel bu baax. Yow mi sàkk doom, noo koy sàkkoo? Yow mi bëgg jëkkër, noo ko bëgg? Jëkkër ak jabar, yi yooyu yëpp bokk yi, lislaam andi na ko. Dafa am benn góor bu baax, bu baax, am xam-xam loolu di jàngale, waaye yittewoo loolu waa. Bi ñu ko dencee ba pare, man dama dem tombe ñu denc ba pare naa si, ñu ne soxna si na jóg ànd ak ko wan nu ñuy defaroo. Et mu ko mu jàppale ko, mais na ndaw sa doon jàppale nii te ka ko yoroon jàngal na ay fóore, jàngal na borom xam. Bi ko ndaw si ko yóbbu amee ne ko duñ jàpp ni, mu ne ko 47 ans nii mooy sëy ak kii nii lay jàpp. Ku mënul jàpp, est-ce que mën na ko? Yooyu yëpp il faut que ñu bàyyi xel. Bu sa soxna sëy see, bala ngay tal dara, boo dugg see ci néeg lu cuuraay yi gilli gilli, bala ngay tal dara, Àndal ak moom ci wanag bi, jàngal ko lu muy sangoo. Bul bu tegee tànkam ci sa biir kër rek, saye génn na ci responsabilité way juróom. Kon jàngal ko nu muy sangoo farata, jàngal ko nu ñuy jàppe, jàngal ko nu ñuy tiime, ñëw ànd ak moom julli ñaari rakka lu jiitu lal bi. Bu la neexee rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman, nga jullee ko. Bu la neexee nga jullee ko wallahu alxaaliqu albaari'u almusawwiru lahu al asmaau alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizu alxakim. Bu la neexee, bu la neexee, bu la neexee, boo kàbbaree jullee julli googu, boo sëggee diru ko bañ fa tàmm wax subhaana rabbiyal, subhaana rabbiyal azimi wa bi hamdihi. Bu fekkee ni nag soxna si def ci ànd te nga bëgg doom, nga ne allahumma bi sirri ismika alxaaliqi albaari almusawwiri sawwir li fi batni hadihi almar'ata man ya'buduka wa yuwahhiduka. Nga toppe ko li nga bëgg xale bi mel ko yépp, nga wax ko borom bi subhanahu wa taala. Boo sujjootee noonu, boo sëlmalee di ko jàkk loxo, daal ni allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiha, allahumma ajma baynana ma jamaata bi xayr. Mais mbokk yi, àdduna di dem rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.